Apollo 11.
Yeah, su ma teg bul teg li ma teg dafa diis comme jeeg nigga. Da nga jékki ci rap dem si dafa mën a rap, da ngay rap di rap ba taxaw di rap dem si dafay rap di rap ba ram sax di rap ba nga fokk benn doome rap nigga. Ci rap comme Rambo fils ba ma toppee di nga xam ne bokkoo demal ndey sa place boy, man duma sa maas galsen bi yëpp tegal ma sees nga xool ma ci kaw rek commencé siisu nigga. Dem si la man pare naas kook si suuf ci biir ci bit nigga. Li may rap yaago dëkk boy su man dafa leer boy bu ndaw teel a seer sànni xeer sama tànk sa frontière mer neex deret foo ma gis damay ree tiri ma doon sa père son bi dafay law ba Angleterre. Ne leen na tàng te métti su dee gem bi dëgg la wax leen na perte nan su dee maa leen tax a jóg général sama gauche dama yëngal nday Sénégal nigga. Li dem si la man booy bu ndaw li may def dama ko mën te dama ko gëm laa raba rab ba ngeen sukk jégalu life bi léegi amatul jégale. Dem si la Marwan xool naa ba xool amuñu morom amuñu maas si rab bi booy ndaw ñoo leen di job ñu la soy topp amuñ jotu toog foo ñu gis ñu ngi job ngi di réer suñu noon ah yeah ngi di réeral suñu noon.
Ci ah waaw xanaa joomi ngeen si sabi jóg gars yi naa ma kaay si ñee sama équipe type ay ado kenn du tiital kenn ci portrait amatuma jot damay job exemple li benn prêt dama job lu bëri soo ko weddee xool ko ci sam portrait sikki sàkko wuma sama talent kill talent bi fay talaatay ndeer da ngay xew ni la de guerre ñoo koy joxe ni la de guerre sama déo scorpion naan sa dara échantillon demi borom résolution maa fi daxarab ci gem bi ne ma kaar baay nga ni metti fii ñoo ko xam te ñoo koy laal baay waaw gelu rapport duñ ko xëccoo dañ koy laal baay dagg sa cucu nga koy soccoo du ñu maral baay ay perkaal day weex taal mel ni woote baay bi nga soccoo bu doyul fii ñu dagal la sa baay exécuté ku takidee fanaan di jeel di laali ceeb ku naan ataay du lekk ceeb xam leen gëddam leen picc père de femme bi raffiné Macky Sall ko confiné ajak seen ko ñi déconfiné réew ma yëngu ci atomique fii ku teg ñu teg ku bëgg ñu bëgg ku rak ñu bees sigil tëddee courant coupé du ñu tefe ne si mission Apollo 11 futal ude bu jubbanti béjjënu bëy nga ni Marwan jongal sa baay bis tere ko mu soltu bëy jongal sa baay bis tere ko mu soltu bëy bang.